Weekend bi jàmm nga am.
Alhamdulilah.
Tubarkalla.
Waaw, kon weekend nga am ba léegi.
Gis nga de.
Altine ba dimanche.
Waaw, altine ba dimanche ñu ngi ci.
War a sonn ko wutal benn tur rek.
Doy na waar.
Jarul altine, talaata, àllarba, ndax changement moom bariwul.
Dégg ñàkkul ni dégg nga sunu waxtaan ak Pape Samba Kane ak naar bi.
Waaw, Pape Samba de ndaanaan la boobu.
Waaw,
moom vraiment beaucoup de respect pour lui.
Mais pom yi naar bi dañ ci yàpp gone yi de, maire yi dañuy joué de.
Ah.
Ah, maire ba ma laaj romboon muy laajte ba xam laa Corogne day fubal tey rek. Guèye, xam nga laa Corogne sax fàtte nga fu mu ne.
Fall, dëkk bee tas, waxuma la joué ak naar bi waaye daañu def lu ko raw. Jaajëf Babacar. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun saa su ne RFM, rajo Futurs Médias. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen ñëpp. Xibaar yi ak njàng meek tiitaange guñu ci am ci lenn ci fànnam njàngale mi ak cooxe am ci waa SAEMS suñoo yëglu. Syndicat la autonome des enseignants du moyen secondaire dàquñu xalaatu tega préavis de grève ci table kilifa yi. La ñu bëgg mooy accord yi di lu ñu signé woon ak nguur gu Sénégal ak doxale am ca. Campagne jaayu gerte gi ak Sonacos bi wàccoo ki diggéem diggam ak opérateur privé stockeur, 3 ci milliards génne na ko teg ci table ji moom Sonacos, ne it dajale na 20,000 tonni doomi gerte ci jamono yu mouvement Aar Sunu Moomeel ñoom di ko arto yóbbu ci yoon. Xare ba ca Gaza ak taxawaayu section sénégalaise Amnesty International, Seydi Gassama ki ñoñam dañuy ñaawlu ba fa ñaawlu yam doxalinu Israël ak ña ko ca jàppale ci faateeg reye gu mitti gi mu nekkee boobaak léegi waa ak waa Palestine. Abdoulaye Diop ne ci technique bi digital gi may sa mbay.
Assane Gueye.
Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee xibaar yeeg njàng mu ka njàngale mi, ngeen baal ma, wàllu éducation ak cooxe gi ci mën a am ak waa syndicat bi di SAEMS ñooy arto daal di def préavis de grève, maanaam yëglu jëm ci grève bu nu nam amal bu fekkee ni kilifa yi yënguwunu ci wàllu kon seen jàmbat yi ñu leen eggee woon ba amoon ca déggoo signé ko di accord. Boobaak léegi nag furaas daal di xideen. Bokk na ca la ñuy wéy di sàkku rek mooy mbir yi décisionnaire yi, wàllu ko yiraat payoor yi ak it lu jëm ci lii di impôt yu takarnaase yi. Dañu ciy déglu sax seen njiit ñoom waa SAEMS, secrétaire général bi El Hadji Malick Youm ak Lamine Ba ca Ziguinchor.
Lii sabab bi nag mooy dañu seetlu ne nguur gi nga xam ne moo fi nekk tey, ba nga xamee ne ñëw na ba léegi, jàppoon nañu ne bu ñu yëgsee lii gën a fës ci jéego yi ñuy dox dana bokk ci indi ay saafara ci li nga xam ne mooy mébétu jàngalekat yi ak mébétu syndicat ci lu jëm ci li nga xam ne mooy déggoo yi ñu xaatimoon. Waaye seetlu nañ ne bi nga xamee ne génn nañ ci agenda politique bi nga xam ne nii tey mën nañ wax ne acteur politique yi ñoo ñu ko imposé woon. Yaakaaroon nañ ne ak liggéey bu am solo bi jàngalekat yi liggéey fii ci Sénégal ba ñu am fi tey réew moo xam ne mu ngi ci ak dal, ak liggéey bu am solo bi nga xam ne liggéey nañ ko ba ñu am élection tey ba xam réew mi naka lay doxee, kon waroon na jot que nguur gi toog jël li nga xam ne nii mooy li tey askan wi ak yi tey jàngalekat yi, def ko li nga xam ne mooy seen cëslaay. Ba léegi demul cëng dikkul ngaay. Bokk na ci poñ yooyu li ñuy wax yéex yéex yi tënk carrière u jàngalekat bi. Ñu ne loolu luñ ci defagum, ñu ne dara. Nga jël lu jëm ci wàllu question décisionnaire yi, ñu ne loolu luñ ci defagul, ñu ne tous. Mu joole ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu jubbanti payoor yi nga xam ne ñëpp lañ ko defal, ñu ne ndax yemale am na, ñu ne déedéet. Nga boole ci tamit tàggat gi ñu war a tàggat jàngalekat yi, ñu ne ba léegi tàggat googu dafa tàgga témbe, ndax am na ci ñu bëri ñoo xam ne nii ñoom seetu nañ ne seenu tàggat demagul. Jot na ñu delloo buum ca mbooy mbooy ga, ndax ñëpp xam nañ ne li yëkkati syndicat mooy xar tànku tubéyam xeex ngir ñu mën a am naataange liggéeykat yi, amul leneen. Kon nag loolu moo tax tey ñu ñëw fii si Ziguinchor. Ah, waxtaan nañu ak naataango yi ba nga xam ne bu ñu delloo Ndakaaru, li ñuy njëkk a def mooy jébbal nguur gi li ñuy wax bataaxalu yëglu pour wane ne ah taxaw nañ ngir nag léegi xeex, ndax waxtaan tamit day jur dara. Gannaaw waxtaan wi jurul, kon bu ñu demee daañu jébbal bataaxalu yëglu bi ngir.
El Hadj Malick Youm la woon, mbokk yi, secrétaire général bu SAEMS nekkoon ci tournée ca Ziguinchor ak it li syndicat bi nam, maanaam préavis de grève ngir sàkku ci nguur gu Sénégal accord yi seen digg ak ñoom ak doxale am ci. Yéen a ngi koy dégg sànq ci RFM matin, Babacar Fall. Lakk gu métti gu xëy am ca marché exclusif bi ne ci yoonu yox bi, maanaam booy tolloog aéroport exclusif. Marché boobee kon moo am ak lakk sànq ba léegi. Taxoon na sax dem ak dikk bi xawoon xatas lëf foofe Ci sens Dakar Yoff ak lakk geneen bi yoon ca Kaolack, ca marché géej la yàq fa lu bari. Mairie ba sax noppi na ngir génne 50 million ngir rek jàppale jëmee ci ñoom. Maire ab diwaan ngay sàkku ci kilifa yi nag ak moderniser, maanaam dëppaleeg jamono marché yi ngir moytu musiba yu ni mel. Monsieur le maire bu Kaolack, Serigne Boubak Fatou Mbow.
Di gërëm ñi nga xam ne tamit def nañ seen liggéey ba mat, mooy sapeur pompier yi ak force de sécurité yi, préfet jiite leen, ànd ci gouverneur. Di wax rek ne lii ñun maire ak état suñ responsabilité. Ah, comme ni ko sëriñ bi waxee nag ak soxna si wax, lakk yi bari na ci marché yi. Thiès bërki démb. Te tey jii budget Sénégal li muy rëy rëy, bala moo am njëriñ mooy ci jënd ba ak jaay ba rek la budget bi doog di ñëw. Kon noonu muy génn ci marché yi nag, loolu la ñu war a taxaw jël ay xaalis yu bari dugal ko ci marché yi. Loolu nag laay ñaan di woo président de la république, premier ministre ak ministre du commerce ñu ñëw jàpp ci loolu pour loolu bañ fi amati ak Sénégal. Xëy na kenn mënu ko régler ci benn at, waaye jub jubal jubanti bi daf ci bokk. Li nga xam ne nii tamit mi ngi dëng te nekk ci marché yi, nekk ci kër yi, nekk lépp ñu dindi ko. Te marché yi mooy ñi nga xam ne nii ñii amuñ fexe. Lii nag man li ma ci mën a jël engagement fii léegi mooy maire bi jàppale, c'est-à-dire sinistre yi dana proposer 50 millions. Incha allah danañ voté suñ budget le 30, danaa ko ci dugalaale, ñu def ko ci incha allah, ñu xool nag nuñ koy doxalee pour que loolu mën leen amal njariñ. Léegi nag li ci des nag mooy lancer appel gouvernement bi ci boppam mu jóg ñëw yebal fi ñi fi war a taxaw yëpp, surtout ministre de commerce ak ñëpp ñëw ñu encadré ko, ñu xool nuñ defaree fii. Kon daal maa ngi leen di masawu. Donc dafa am ci loo xam ne tamit suñuy responsabilité la. Kon nag maa ngi ñaan fii moom ñu te suñ jógee fii rek ñu créer commission boo xam ne ni dana indi ay proposition, lii ñu mairie jox nuñ koy def, li ñuy wuti feneen nan lañ koy def, ndax ndimbal na ci fekk loxol borom.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu waxtaanee campagne ak njaayam gerte geeg tolluwaay ak Sonacos mi wàccoo ki diggéem jëm ci opérateur privé yi. 3 ci milliards génne na ko jëmee ci ñoom. Wàllu dajalem gerte gi it, kër gi xam le ni collecté na 20,000 ci tonni gerte. Jamono yi waa Aar Sunu Moomeel ñoom di ko arto yóbbu ci yoon Sonacos ndax tere gi ñeel exploité gerte gi. Gëstub Mouhamad Ama Ababayo.
Opérateur privé stockeur yi mujj nañoo jot 3 milliards yu leen directeur général bu Sonacos digoon, di ay kàddu Babacar Ndiaye, chef de service bu communication bu Sonacos.
Directeur général bu Sonacos El Hadji Ndane Diagne dafa jëloon décision daal di jagleel lu toll ci 3 milliards ci wàllu Sonacos mu jëm ci ñi nga xam ni mooy opérateurs yi nga xam ne ay partenaires Sonacos lañu. Ñoom ñooy dajale gerte gi di ko indi ci peggu usine Sonacos yi. Mais 3 milliards yooyu Sonacos à travers son directeur général diggoon opérateurs yi ci semaine ba la ñu weesu, chèque yooyu yëpp si siife nañu ko, jox nañu ko aussi seeni borom.
Ba tey bu ñu sukkandikoo ci Babacar Ndiaye, Sonacos mujj naa romb lam doon séntu ci wàllum dajale gerte gi.
Ba ñu dajee tàmbalee campagne bi ak léegi, Sonacos dajale gum na, jënd gum na 20,000 tonne ci gerte. Mën nañ wax tamit ci misaal ne bés bu nekk rek mel na ni que lii nga xam ne daañ ko jot ci déchargement ci wàllu gerte gi, loolu lu toll 5000 ci li ñu mën a dippee daal ay tonnage yu ñuy déchargé.
Waaye kii du Bassirou Ba wuuteeg Sonacos gis-gis ba tax muy ñaawlu doxalinu campagne gi jëm ci gerte gi.
Bii mooy yoon ba njëkk ci campagne bu bonee nii ci réew mi di am ci côté njaay ak jënd. Cause yi nag bokk na ci mooy frontières yi ñu tëj. Ñu ngi laaj état wu Sénégal ak waa Sonacos loolu ñu jënd ñoom ci ay gerte, yan notification lañ leen jox, yan opérateur ñoo leen ko jox, ci yan point de collecte la jógee. Kon Aar Sunu Moomeel mu ngi liggéey pour def plainte ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Sonacos, ñu wax ñu dëgg dëgg fan lañ jëndee gerte goog ñu wax ne moom lañ joxee ko.
Ci fàttali, gannaaw ba ñu dooree campagne de commercialisation ñeel gerte gi, ay jafe-jafe yu bari jot nañ ko cee nemmeeku diggante Sonacos ak acteurs yi nga xam ne ñoo seq mbir mi.
Jërëjëf Ababayo. Ñu daal di delsi Ndakaaru waxtaanee lakk gi ñu leen doon xamal sànq ci marché exclusif booy toll ak aéroport Léopold Senghor ci Yoff. Ak ñun ci jokko bi Mohamed Jo Diop. Mohamed, c'est plutôt Jo Maron. Jo, maa ngi jégalu di la ziar bu baax.
Maa ngi ziar bu baax a baax Mohamed Jojo, maa ko gën a matinal, moom day nelaw ba ay midi.
Wax nga dëgg de, borom FDS. Jo Maron, ni ñu ko waxee, incendie bu xëy am kon ci marché exclusif, yan leeral nga nu ci indil ci wàllu yàqu-yàqu yi du ñàkk ak yeneen.
Waaw, li ñu mën a wax rek, El Hadj Assane, ba jamono ji may wax ak yéen ba léegi lakk bu ngi foofu. Bari na ay sapeur pompier lool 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 yoo xam ne jamono ji ñoo ngi foofu, ñoo ngi fii ci fa ci hyper exclusif marché bu foofu ca Yoff. Ñu gis ne nag mënuñu xayma nag ñaata la, mais en tout cas li fay lakk moom bari na lool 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 lool, ndax ba léegi.
Sapeur yi da ngay gis ne ñen ñi ñoo ngi ci kaw, ñu ne ñoo ngi ca suuf, ndox mi mu nga dem di daanoo ak yëpp. Mais de toute façon ba léegi daal mënaguñ ko fay. Mais nag ay jàmbaar lañu, ndax li ñu gis ci ay oto moom ay bari na lool lool lool. Xamuñu nag pour le moment, El Hadj Assane, lan moo indi lakk boobu nga xamante ne mu ngi am ci hypermarché exclusif bu Yoff bi mu nekk ci wetu aéroport. Waaye xam naa ci ay xayma moom du ñàkk dina bari lool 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 lool. Jamono ji nag ñuy wax ak yéen ba léegi moo nga sapeur pompier ñoo ngi fi, ñoo ngi ko jéem a fay, waaye ba léegi des na, ndax boo foo taxaw ci aéroport yaa ngi gis saxaar yi ak li nga xam mooy lakk bi foofu.
War na metti ni nga ko waxee, parce que bi mu déclaré woog léegi sapeur nga ci, ça veut dire que ni am na doole.
Am na doole ba tey, ba tey ñoo ngi fii actuellement di jéem a fay. Jàmbaar lañu nag, ñoo ngi def lu nekk. Waaye ba léegi daal safar mu ngi gënee fu nekk ca biir hypermarché.
Très bien. Yoon yi dégagé na am déet ci wàllu dem ak dikk pour que nit ñi éventuellement war a mun a teggi?
Li ñu mën a wax, bu fekkee ne da ngay jógee côté Patte d'Oie di ñëw à partir de fi nga xam ne moom mooy ci côté aéroport bi noonu, boo ko dépassé avant nga yegg aéroport bi dina métti lool lool lool, ndax circulation bi dafa bloqué, métti na trop trop. Nga jóge ca côté mairie Yoff ba ngay egg ci fi nga xamante ne foofu mooy ca filak bi amee, oto yi mënuñu dem, mënuñu dikk. Kon métti na, xëy na bu ñu mën a moytu côté yooyu daal dina baax lool, El Hadj.
Malheureusement ca amul voie de dégagement, amul malheureusement ak teggi. Xam nga ni yoon wi bindoo, boo xasee ba engagé wu moom du yomb.
Voilà, parce que ci droite bi la te foofu mënoo jàdd fenn, El Hadj Assane, moo tax mu métti.
Voilà, très bien, jërëjëf Jo Maroon ci yooyu leeral yëpp, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant. RFM 8h13.
RFM, rajo askan wi.
Matam la ñuy wutaleeg mbayum ceeb bi ak baykat yi ci yëngu ca Matam, ñu ngi amaat yaakaar ak 44 wala boog 4400 hectares yoo xamante ni daal dinañ ko fa ñoŋalaat. Ñoom organisateur paysan yi nag rafetlu ko lool taxawaay boobu gouvernement di sàkku it ci entreprise yi ñu takk tuba yi ngir rek fexe ba gën a ñoŋalaat, daal di aménagé waat tool yi ceeb ya dex gi débordé woon yàqoon foofu ca Matam. Ali Bandel Ñang.
Gannaaw bi ñu lancé plan spécial bi gouvernement bi tëgg ngir kon wàllu baykat yi nga xam ni ay junni junni hectare ñàkk nañ ko, yaakaar mu ngi nekk di judduwaat ci diwaanu Dande Maayo bi. Ndax nag 3 fan rek gannaaw cérémonie officielle boobu, kilifa yi jiitu banqaas yi wuute mu ñeel baykatu ceeb yi, ku nekk yaa ngi jéem sa boor ngir kon mën a participer ci dynamique bi nga xamante ni lancé nañ ko fii.
Tudd Arouna Diop, maa ngi jiite kuréel bu ñuy wax Union Casier Sinthiou Mago, maay vice président également Cerise. En tout cas ñu xam nañ at bu jafe la, at bu am ay jafe-jafe. Am na tool yu bari yu dugg crue bi def leen envoyé gagné ñoom ñëpp, ku béyoon ak ku béyoon yëpp. Moo tax it tey kenn góobul. Léegi nag gouvernement bi mu ngi def ay jéego yu baax, jéego yu ñu xam yu takku pour au moins béykat yi bu gis seen bopp si lu ñuy béy. Ñu ngi si loolu, am nañ ci mbégte parce que comme c'est lii presque daanaka mësul am.
Gannaaw yàqute yu bëri yi nga xamante ni nag ñeel na aménagement hydro agricole yi, rawatina casier yeeg PV yi, ñiy jiite kuréelu baykat yi ñu ngi ñaax nguur gi nag ñu baral jéego pour que laata jeextalu weerub janvier engagé entreprise yi war a jëlaat liggéey bi.
Pour loolu nag am, ñu ngi ñaan gouvernement bi ñu jàppale ñu ci defaraat aménagement yi, toj-toj yi, yàqu-yàqu yi, suñ ko defaree bu baax. Ensuite ñu jàppale béykat yi defar tool yu nga xam ne dañu yàqu. Xam naa ne daal paysans yi jël nañ engagement pour dem campagne. Pourquoi dem campagne? Parce que dara amu fi.
Ci waxtu bi nga xamante ni baykatu waalo yi ñoom ñu ngi wéy di gën a yokk périmètre yi gannaaw bi leen nguur gi jébbale ay jiwi ay engrais, ñi nga xamante ni ñoo yëngu ci wàllum culture irriguée bi ñeel mbayum ceeb, ñoom fi mu ne nee nañu taxaw nañu tembe ngir soobu ci programme bi gouvernement bi tëgg ngir kon ñu mën a améliorer lu ñeel wàllum production bi. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel. Ci diwaanu Saloum Kabatoki, 3 hectares yu daal di boole jamono yi askan wa ak mairie ba fa ci diwaanu Saloum, ndax ñoom askan dañoo gis ne lu jëm ci wàllu kon garage gros porteur ba mairie ba nam daal di tabax ci bërëb boobee andu ca, ndax ñoom ab lycée leen gënal. Naka noonu it leen di dimbali ci wàllum karange. Nas nanu sax ab doxab ñaxtu ngir kon tabaxu boobu garage gros porteur. Fatou Mbow.
Askan gay yeewoo ca Kabatoki nag daal di booloo ci ab collectif ngir sàmm àq ak yelleefu boobule gox, takk ay morso yu xonq di wër mbedd mi nag ngir ñaawlu foqati bu ñu foqati site bi nga xamante dañ ko jagleloon yokk lii di CM bi.
Léegi nag Serigne Mboup jël na 3 hectares yi, nee na da koy jox waa chambre de commerce pour ñu def ci lan gare de stationnement de gros porteur, naan da koy def Zone d'activité économique di naxaate. Ñun ñoo bañ, lycée la ñu bëgg. Ñun ñoo bañ, CEM la ñu bëgg.
Délibération wu 3 hectare daal di jur ab ñàqare. Habitants yi nag di xamle ñàkkum kaaraange gi tax ba ñuy sàkku ñu daal di annuler boobu délibération.
Kabatoki nag nekk dëkk boo xamante ne nii ñu ngi nekk en danger, ndax bu ñu jàngee ba nouveau lycée bu ñu menacé environnement scolaire bi, dañu exposé wu ci ay accident, transport bi dafa cher. Comme Kabatoki yoon wu lépp lu ko yoon may war na ko mun a am.
Ci situation bi di mel nag, ñuy xamle ne dinañ jàmmarloo ko ñu ni mel buñ teggiwute seenum tànk. Ñuy sàkku ci autorité étatique yi ci jafe-jafe ñeel wàllub suuf bile.
Muy dem bay dëgër bopp ba préfet dakkal liggéey bi, moom mu waaxu ñëw ba fii ne continuer leen. Loolu nag su ko ñemee dafa jàpp ne tey dafa daw wàll ci nguuru Sonko. Nguuru Sonko comme jub-jubal la ñu wax, nañ dakkal Serigne Mboup ci mbiru suuf ndax amu ci xel. Kon donc ñun wàllu la ñu woote, lu mu jaral Serigne Mboup rek jaral nañu ko, ñu ne teg ko fi bu ko yóbbu.
Taxaw temb nag ngir ñu daal di dakkal bile projet. Collectif bi di sàkku ci maire bi mu dellusiwaat ci dogal bu ni mel, itamit transparence ñeel wàllum lotissement, naka noonu tamit délibération bu yees ngir ñu mën a sàmm site bu ni mel la. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Tontu mairie ba nag mooy du ñàkk xëy na daa am ñu ne ci ginnaaw ñooñee wala ñu amul xibaar yu wér, waaye mairie ba noppi na ngir tabaxum lycée bi ci joxe na ci engagement am. Adjoint au maire la ñu ci àndal bu Kaolack, Mbaye Guèye ak Fatou Mbow.
Ku xam le maire Serigne Mboup xam na ni du def benn action boo xam ni dina nekk à l'encontre des intérêts de la population de Kabatoki. Mais li fi xew lenn rek la, mooy que am na par délibération, am na espace boo xam ne dañ ko octroyé woon pour mettre en place benn espace économique. Et loolu nag am na benn partie population Kabatoki bu ni loolu gisee wuñ ko noonu, am nañ ci beneen xalaat parce que bëgg nañ ñu def fa benn lycée. Mais loolu moom nangul nañ leen ko. Mais nag liñ leen di ñaan rek mooy nañu dem ci autorité éducative yi, notamment l'inspecteur d'académie. Bu leen joxee benn kayit boo xam ni bëgg na ériger foofu benn lycée, en ce moment suuf boobu nga xam ne suufu municipalité Kaolack la, maire dina leen jàppale ba ñu ériger ko en lycée. Li ñuy bañ mooy fépp fu benn espace am, ay nit ñëw jël, ay politiciens ñëw fexe ba dagg loolu, séddoo ko pour seen propre intérêt au détriment de la population. Loolu moo taxoon maire na terrain bi nañ ko sécuriser. Léegi nag bu fekkee ne am na leen luñ fay def pour que ñu seet lan lañ koy yewenale. Et may delsi rek di rassurer la population que maire il est ouvert, parce que plusieurs fois rencontré na ces populations là, waxtaan ak ñoom pour jëm leen expliquer li nga xam ne loolu la projet bi undu. Seen intérêt kenn du ko mës a bafouer. Voilà, merci.
Mbaye Guèye, adjoint au maire bu Kaolack. Xibaaru bitim réew ak tolluwaay la ca diggante Gaz Palestine ak Israël. Amnesty bànqaas bi ci fare Sénégal ak njiit la Seydi Gassama ñaawlu raye gi Israël nekkee boobaak léegi jëmee ci waa Gaza. Ci it ña leen ci jàppale it ay complice la leen jàppee ñoom Amnesty ñooñee ci ginnaaw Israël ci ñaawteef yooyu mu dëkkee ak ñoom boobaak léegi. Rafetlu wuñu ko benn yoon. Ñu ngi ko xam ne ci jamonoy assemblée générale bu ñu doon amal ñoom Amnesty Sénégal démb ci maison de la presse. Seydi Gassama, ñu teewlu kook Ndeye Ndoumbé Diop.
Dañ ko jël te jégale ko Palestine, parce que Palestine daanaka mooy fitna boo xam ne moo gën a yàgg ci àdduna. Depuis 1948 askanu Palestine, n'est-ce pas, ñu ngi leen di fitnal, ñu ngi nangu seen suuf, n'est-ce pas, ñu ngi leen di dàq, di leen rey bees bu nekk. Te xam ngeen ni weer yi passé rek, semaine yi passé rek, Amnesty dafa siiwal benn rapport boo xam ne dafa wone ni que Israël li muy def ci Palestine mooy génocide la. Maanaam li ñu ci jublu mooy éliminer Palestiniens yi, fexe ba koo xam ne nga dëkk Gaza rek ñu rey la, wala ba nga daw jóge foofu pour que ñoom ñu mun a andi seeni nit, ay colon yoo xam ne fu rek lañ jóge ci biir àdduna ñëw dëkk foofu moom foofu. Loolu nag crime bu gën a rëy la ci droit international. Moo tax tey procureur cour pénale internationale, n'est-ce pas, dafa lancé benn mandat d'arrêt contre Netanyahu ak ki nga xam ne moom moo jiite woon l'armée ba ci jamono yooyu. Ñuy ñaan nag gouvernement Sénégal ak gouvernement bu nekk ci biir àdduna, képp kon bokk nga rek cour pénale internationale, bees bu Netanyahu tegee tànkam ci sa biir réew, n'est-ce pas, muy ren, muy déwén, muy 10 at wala 20 at ci kanam, bees bu fa tegee tànk rek dañ ko war a arrêté, yóbbu ko cour pénale internationale ñu atte ko. Loolu mooy obligation bu état yi am, te amul benn état boo xam ne mun na fi andi ay lay ni ko France di defee, parce que cour pénale mbiram dafa leer. Netanyahu du moom mooy nekk premier jiitu réew boo xam ne cour bi topp na ko. Soo seetee kaw Kenya, Uhuru Kenyatta bi mu fa nekkee président ak William Ruto bi ñu nekkee président, nekk nañu ay chef d'état, te bi ñu leen toppee dañuy évoqué woon immunité yoo xam ne seen fonction moo leen ko jox. Waaye jamono yooyu, n'est-ce pas, chambre préliminaire cour pénale dafa daje wax ne kenn amul droit invoquer immunité présidentielle wala beneen immunité pour que nga échapper ay poursuites cour pénale internationale.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu ànd ak Malal Junior Diagne. Maa ngi lay ziar, Malal.
Maa ngi laa delloo ziar, Alassane.
Bismillah.
Nu door ak éliminatoire CHAN bi, muy Coupe d'Afrique bi ñu jagleel ñii di football ci continent africain bi. Sénégal nga woon ci Libéria démb, dañu fa tembo ak ñooñee di waa Libéria. Ku ci nekk am nga benn ci sa kanam morom. Souleymane Diallo ni résultat booba lu am solo la bu ñu ko xoolee, xayma ko jëm itam ci lii war a am aser ji di ñëw, muy match retour fii ci Ndakaaru. Souleymane Diagne mooy entraîneur équipe nationale Sénégal local bi.
Dans l'ensemble, je pense que les garçons ont fait.
Waaw, dans l'ensemble mun naa ne xale yi def nañu match bu correct. Xamoon nañ ne à l'extérieur lañ jëm, maanaam dem jouer ji dëkku jàmbur. Moo waraloon ñu taxawal plan de jeu boo xamee ni kon lii di nul la ñu daal di jural. Comme nag dañoo ñëwoon jël si résultat bu positif, te résultat bu positif moom du woon leneen lu dul nul wala victoire. Kon nag mun naa ne xale yi def nañu ko ak nul bi. Kon nag maa ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen encourager. Ci booru Libéria nag, jàngat biñ ci am moo di équipe la boo xam ne dafa ñëw ak beneen xar kanam. Waaye nag heureusement ba ñun préparé woon nañ ci lu ni mel. Dañoo jël poñu match nul bi, ndax booy xool Libéria équipe la léegi bu am expérience, am ay joueurs yu xarañ loolu yoo xam ne tàmm nañ di jouer Afrique. Moo waraloon ñu ne ñun dañuy ñëw dal tey te defe naa ni plan bi dox na. Loolu moo waral sax ñu am poñu nul bi. Nekk na nag loo xam ne lu ñu mérité la, donte nag chance moom am na ci football, waaye amu ci pourcentage bu bëri. Li wér te wóor moo di chance moom da nga koy provoqué. Xamoon nañ ne dañuy tukki, waaye nag booy tukki moom mënta ñàkk nga am résultat bu positif. Te résultat bu baax bi du woon xëy na leneen lu dul am ndam, waaye nag boo mënul am ndam dañuy jël nul, moo ñu gënal défaite bi. Te liñ ci gën a neex moo di dañoo am nul ba pare dugal but à l'extérieur, ndax but à l'extérieur boobu stratégie la itam boo xam ne dañu ko taxawaloon.
C'était une stratégie qu'on avait mise en place.
Match retour bi aser ji di ñëw la fële ca Diamniadio, stade Maître Abdoulaye Wade ci Ndakaaru. Démb Pikine moo dalal waa Teungueth FC ba noppi dóor leen 1-0. Loola nag di résultat bu baax ci Pikine mi nekk ci taxawaay ngir fexe ni daal ba gën a suqaliku ci championnat Sénégal. Lamine Diagne mooy ki lañ ci tàggat ci micro Makoura Diagne.
Suñu match ñu nag Gorée daf ñu manqué woon impact physique, mooy duel yi nga xamante ne moom lañ doon perte ba pare. Moom suñu match ñu nag duel dañu ñu nag Gorée daf ñu manqué aussi répétition effort intense. Je pense que loolu lañ liggéey ci semaine bi, impact physique bi. Mais su weesoo impact physique bi aussi, dafa am loo xamante ne mënut a ñàkk ci football, mooy engagement bi, mooy détermination, mooy l'envie bi. Envie, il faut que mu am envie. Je pense que tey xale yi loolu lañu wane, moo tax tey Yàlla dimbali li ñu dimbali mooy ñun xale yëpp la ñu préparé au même niveau, c'est-à-dire que du ñu def ñaari groupe, voilà. Donc benn groupe la ñuy def, voilà, def dans le travail on fait de petits groupes par moment pour que au moins yu situation yi su amee dara bañ ñoo bett.
Ma nga noonu Adja Sane, foofu la ñu daal di yemale xabaaru tàggat yaram yi.
Jërëjëf.
Te itam di wax ni bëgg naa laa yóbbu Ndar nag.
Waa Ndar de am nañ ci expérience bu neex foofu, wax dëgg Yàlla. Bari ngeen mën ngeen gan daal.
Bëgg naa daal ñu dellu Ndar, Alaaji.
En tout cas si góor gu baax ga ma koy ñaanal. Dalal gi mu ñu dalaloon foofu suñu décentralisation ko nu ñu ko tuddee woon RFM GFM chez vous.
Chez vous.
Pourquoi ñu bàyyi GFM chez vous?
Ndax tal nañ ko, Alaaji.
Jërëjëf Malal.
RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Chronique culture bi, ñu ànd ak Fama Dione.
Daleen ak jàmm. Ñi yëngu ci wàllum musique, rawatina wàllum rap ci Sénégal, nekk ci naqar ak tiis ginnaaw faatuk Amadou Kane, ñu gën koo xam ci Amkaana, nekk artiste rappeur, génne albumum daanaka 2 ay bis dong. Artiste bi dafa ñàkk bakkanam ginnaaw ab lakk bu metti gu am ca Maison des cultures urbaines nekk fii ci Wakaam.
I say, jox ko benn iPhone, ma jox ko ay ton, surtout si rap bi boyal flow bi jox ko ay con. I got the microphone, léegi got the street, da ngay teg teg si beat bi léegi Exo Escobar, dafa mel ne jox ko mic, est-ce que boy bi Escobar def na faux départ, dafa mel ne bi ngay dégg léegi am nga faux départ. Léegi maa nigga, léegi maa nigga, léegi loo koy gondi def ko flow bi bandi la, no day no diggy no day no.
Moom nag bokk na ci Africulture urbaine. Amkaana daañu ko rob kon niki tey ci sëg ya nekk ci Pikine. Daañu fi dellu soit suñu ndaw la fa di Salamata Ousmane Diallo. Léegi nag wàllum cinéma la ñuy waxtaane ak ndam li nga xamante ni film Demba bu Mamadou Dia am na ko. Jox nañ ko médaille bronze festival cinématographique yi am ca Carthage. Ñu déglu Aïcha Talla moo njëkk a wax, topp ci Mamadou Mbow, ñoom ñaar ñëpp nekk acteur ci film bi.
Dama naan mbégte ak contentement rek. Bi ma toogee ba ñuy expliquer benn instant, ma toog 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 ba ma dégg Demba, dama tëbee teyu ma ko sax ndax kontaan, fierté. Mamadou fi ñu yóbbu ak Demba fu mu yegg, imaginel fi ñu jógee ak fii. Ku nekk xam nga sa liggéey, xam nga loo xamante ni mooy loolu. Dañoo kontaan kontaan ba fu kontaan mën a yam, au fait ba fu kontaan mën a yam. Vraiment, vraiment, on est trop fiers et on dit bon vent Bon vent au film Demba. Le meilleur reste à venir.
Maa ngi tudd Mamadou Mbow, maay acteur principal film Demba de Mamadou Dia. Si journée cinématographique de Carthage yi nag, bi ma déggee film Demba jël nañ ko si ñett film yu gën a tane si festival bi, dama kontaan ba si yàgg ma jooy, ma jooy, parce que vraiment c'était notre première sortie africaine parmi plus de 170 concurrents, jël si troisième place, lu rëy la.
Jërëjëf Anna Rocha mi tàttaan kàddu yi. Mbokki, jërë ngeen jëf, dig daje ëllëg bu neexee Yàlla, incha Allah.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Général Moussa Fall Mbaadu dañu koy bëgg a teg loxo. L'Observateur nañu mi ngi xeeñ. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Ñaari plainte yuy gàlle ci ndoddam moom général Moussa Fall, ci la L'Observateur sukkandiku ba tax mu koy ragal ak arrestation. Tuumay kidnapping, harcèlement ak torture la ñu koy toppee. Ibrahima Dramé dib officier bu gendarmerie ne woon fii jamono commandant bu deuxième escadron bu garde présidentielle moo ko teg tuuma yu garaaw yooyu. Moom waa ji dellusiwaat na ci journal bi keroog ba ñu koy jàpp ca Casamance ak nañu ko jàppee ak ci condition yu tar yi ñu ko indee ci Ndakaaru ba nañu ko yóbboo ca kaso bu Cap Manuel. Ca foofee sax mu di ca kaso bu Cap Manuel, yéenekaay bi mi ngi ñu xamal ne moom ak Bassirou Diomaye Faye mi doon tey président de la République ñoo bokkoon benn chambre ca kaso ba. Lat Diop ma ca kaso ba, Les Échos mi ngi ñuy wax ne ginnaaw recours bi mu yóbboon ca chambre d'accusation financière te ñu gàntal ko, ay awakam saisir nañu Cour suprême ngir mu wax ak chambre d'accusation financière bi. Li avocat yi bëgg moo di seen client di Lat Diop ñu génne ko ci kaso bi, comptam yi ñu bloqué ñu débloqué leen. Pression bu rëy enquête dina kay mi ngi ñuy wax ne ci la patronat bi ci réew mi nekk. Li ko waral moo di subvention bu toll ci 100 million bu état bi doon baax yi ñeenti organisation patronat, état bi dakkal na ko, téye na loxom. Sëriñ buub ni ci xët mu njëkk enquête dina kay, président organisation patronat yi ci réew mi dañoo dem ba mel ne ay xalifa général mbay imam. Point actu nañu coow li des na, ndax moom Sëriñ Buub porté na plainte contre Abdoulaye Sow, njiital chambre de commerce bu Ndakaaru. Saisir na parquet bi ngir ñu wax ci Abdoulaye Sow. Li mu koy tuumal moom Sëriñ Buub, yéenekaay bi mi ngi ñu wax ne bokk na ci usurpation de fonction, usurpation de titre, bokk na ci diffamation. Point actu di ñu xamal ne moom Sëriñ Buub jàpp na ne kii di Abdoulaye Sow ak ni muy doxalee dafay gàkkal derob Union des chambres de commerce yi ci réew mi. Réew mi quotidien xëyee xalaat bi Amadou Sène Niang am ci jële gi ñu jële Barthélémy Dias ca bopp mairie bu Ndakaaru. Nee na préfet bu Dakar li ko yoon may la def. Le mandat nañu waaye kii di maître Moussa Diop bi ñu ko invité démb ci RFM ci émission bii di Grand Jury, ba muy wax ba yegg ci mbiri Barthélémy Dias, ñaawlu na fa instrumentalisation gi mu jàpp ne dafa am ci administration bu Sénégal. Tir bi nañu teg na ci moom maître Moussa Diop di wax ne lettre bi ñu sukkandiku ba radier Barthélémy Dias ci Assemblée nationale, xañ ko toogu député am, lettre boobee amul benn valeur juridique bu ñu mën a sukkandiku ba tax ñuy jële Barthélémy Dias ci Assemblée nationale. Assemblée nationale googee di péncum ndaw réew mi, Le Quotidien fa la xëy yeewu. Mi ngi ñuy xamal ne député ya fa nekk 4 fan rek la ñu am, di 96 heures, ngir approuver budget bi 25 ministère yi ci gouvernement bi war a doxe. Ak lu ci mënti xewit, yéenekaay bi di Le Quotidien gis na ne coow naru ca am, ak vote sans débat ca la ñu nar a jëm ngir adopter loi des finances bu 2025 gi. Ginnaaw élection législative anticipée yi woon ci réew mi, est-ce que duñu ci teg ay élection locale anticipée? Lii Quotidien moo ko xëy di laaj ci xëtamu njëkk ba, di ñu wax ne am na ñuy wax ne njiitu réew mi jot na cee laaj waa Conseil constitutionnel ana lan la ñu ci xalaat. Nee nañu ñoo ngi wax it ne sage ca Conseil constitutionnel ànd nañu ci loolee lépp ñuy wax. Bu dee lu am la, li Quotidien nee nañu kon lu tax régime Pastef fi toog ci xibaar bi bañ koo siiwal? Ndax président Diomaye dafay xel yaar ci organiser élection locale anticipée am, ndax dafa bëgg a bett opposition bi? Yooyu yëpp it laaj la yu journal bi xëy samp ci xëtamu njëkk. Ci xët mu njëkku Tribune, jafe-jafe yi am ci secteur bâtiment bi ci Sénégal. Journal bi bind na industrie bâtiment ci Sénégal mi ngi sukkuraat, te li ko waral premier ministre Ousmane Sonko lañ ci joxar bi baaraamub tuuma.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru 8 heures ak RFM. SAEMS, syndicat la ci wàllum njàngale autonome des enseignants du moyen secondaire, ñoo fas yéene amal préavis de grève ngir rek nguur gi wàccoog accord yi woon seen digg ak ñoom. Njiit la moo ko xamle, El Hadj Malick Youm, ci tournée bu mu nekkoon ci Ziguinchor. Campagne njaay gerte gi ak Sonacos mi wàccoo ak i diggéem jëm ci diggam ak opérateur privé stockeur yi, 3 ci milliards génne na ko teg ci taabal ji. Sonacos ci yoonu wàll xamle ni dajale na ci wàllu collecte 20 000 tonni gerte. Waa Aar Sa Moomeel ñoom ñoo ngi artu yóbbu ko ci yoon, ndax ñu ne daal ci wàllu kon tere wi nu ñeel exploité gerte gi. Xare ba ca Gaza diggante Israël Palestine, section Amnesty bi fare Sénégal ci njiital Seydi Gassama joxe ci seen xalaat démb ci dimanche ji ci jamonoy assemblée générale bu ñu doon amal ñoom kuréel gi ca Maison de la Presse. Rafetlu wuñu ko raye gi ñu ne Israël dëkkeeg waa Palestine, ca képp ku ca àndal ak Israël, képp ku ko ca jàppale yaak ñoom a yem. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane Gueye ci micro bi, digital gi May sa Mbay. Ci kanam tuuti penco geeg RFM.
Colonel Amadou Kanax Diop la ñu ci àndal, xam-xamam màcc ci wàllu karange, wàllu lakk yeeg lu jëm ci lu ni mel, sedd bi rawatina ngelaw lu bari li et cetera, ak marché yeeg branchement yi, nees mën a def ba vraiment gën a mun a ñoŋal fànn woowee te moytu it ànd yu nuy fanaanoo. Ablaye, ñu lay cuuraay ak yeneen ba nga mujjee Barça.